Loolu mooy lan? Képp ku ànd ak moom bi yóbboo nga takk say bagages, parce que dafa am ñoo xam dañoo àndoon ak moom, ils l'ont assumé.
Waaw, assumé pleinement.
Di attaquer sax président de la République, naan ko boo amee say décret téye ko.
Absolument.
Ah oui, on l'a entendu.
Fii la ñu fekk.
Donc ñi nga xam ne amuñu mandat électif, ay mandat nominatif la ñu am, ñooñu nañ pare, parce que obligatoirement ñooñu il faut qu'ils quittent, c'est la logique. Waaw, léegi nag ils vont se retrouver dans l'opposition.
Très bien.
Ñu xool nag nan la ñuy lijjantee ñoom nag léegi pour se battre pour 2029. Mais la République avait besoin de cette respiration.
Très bien.
République bi dafa waroon noyyi.
Donc on peut parler Est-ce qu'on peut parler de restauration de la République alors?
Noyyituloon, dafa asphyxié woon. Non, la République, on a remis les choses à l'endroit.
Jeex na.
Les choses étaient à l'envers.
Très bien.
Léegi dafa doy que ñu xam ne président mooy président, na doxal li mu war a doxal, wut premier ministre boo xam ne bu ko nee jaaral fii mu jaar fa.
Très bien.
Mais koo xam ne il pense qu'il a de l'ascendant sur toi parce que nee na moo la fal, mais kooku cohabitation bi dafay xaw a difficile.
Très bien.
C'est ça le problème. Il y avait un problème de cohabitation.
Absolument.
Donc ça n'étonne pas aujourd'hui que le président de la République puisse prendre ses responsabilités, surtout tey avec la sortie du premier ministre À l'Assemblée.
Oui, à l'Assemblée.
Donc di indexer pour, ce n'est pas la première fois, le président de la République, mais quand même, quand même, tey même président bu defee erreur, mais da ngeen di toog yéen ñaar ngeen waxtaane ko, jéem ko solutionner, mais c'est pas publiquement ngay taxaw naan il a commis une erreur, et cetera, et cetera.
Très bien.
Donc du coup c'était devenu compliqué.
Merci.
C'était pas possible.
Merci Amadou, daañu ñëwaat ci yow. Abdou Nguer, yow it bëgg nañu am sa première réaction par rapport ak lu jëm ci limogeage bi. Après bon, ni ko Amadou waxee, daañu ñëwaat analyser léegi fu ñu jëm, parce que tak politiquement parlant, il y aura peut-être recomposition de la classe politique. Est-ce que opposition bi dina nangu ñi ñu wàccee tey doon la principale opposition? Loolu yëpp ay njàngat la, mais pour une première réaction, njàngat wu njëkk wi ci dàq bi ñu dàq Ousmane Sonko.
Waaw Mouhamed, lii Sénégalais yëpp am na ñu ko doon demandé. Man it maa amoon ci benn position que ni Diomaye Faye ak Sonko, ñoom ñaar ñëpp dama gis ne bugguñu réew mi, ndax kenn ku ne ci ñoom ñaar nee na déggoo ak sa morom. Kenn ki nee na moom déggoo wut ak kii politiquement, waaye nanguwul démissionné, di nekk di ruube. Keneen ki moo ko fal, bàyyi ko muy ruube. Ma ne ñoom ñaar ñoo yem. Léegi nag kenn ki jël na ay responsabilités am, ne ko léegi tàqali ko naa ak yow. Mais tàqali ko boobu nag, Diomaye Faye na xam ne Ousmane moom mu ngi commencé politique, parce que texte bi mu bind rek mooy commencé na politique. Mooy maa ngi yeewoo ji sama kër, cité kër góor gi, mooy kaay leen rek, mooy yéen nañ ma baal, jëratul ma leen di sànni xeer sax, comme ancien kii la woon, gént gi laa bëggoon a wax, waaye ne leen kaay leen rek.
Ancien premier.
Waaw, ñu dajee cité kër góor gi. Mooy maa ngi fanaani di yëgle dàq gi, mooy maa ngi dem fanaani, mooy kaay leen, mooy muy commencé politique. Président Diomaye nag ba mul sens dinañ doxal ba ci kanam. Ousmane ne, parce que li Abdourahmane Sarr wax tey assemblée. Mooy suñu mënee dem sans FMI dinañ ko def, mais suñ ko mënul dañuy lëkkaloo ak FMI. Te boobaa da ngay nangu, maanaam loolu bu ñu ko defee mooy da ngay nangu li FMI bëgg. Boo ko nangoo, Sonko ne bu ma fa nekkoon du am. Daal di marqué benn point taxaw ne.
Waaw, absolument.
Bu fekkente ne nag continuer na lépp di dox, situation yi décanté wu, président Diomaye ne waa jee moo ma doon yàqal, moo fi newoon di ruube. Léegi game bi entre ñoom ñaar la. Moo tax ma ne opposition ba tey buñ ci dugg. Ñoom ñaar ku ne yaay layal li fi yàqu, kan nga ko war a sëppi, kan nga ko war a encaisser, kan moo ko war a jël. Opposition bi nag ku fa dem di dugg di wut koo faral ak di rego jeer ak wut kuñ la fal, yow yaa xam.
Justement, daañu ñëw ci réaction classe politique bi. Alima, ñu ngi commencé réagir ah.
Li wër te wóor.
Les Barth et autres.
Li wër te wóor mooy régime bii moom lu leen di jox deuxième mandat gisaguma ko. Loolu moom man gisaguma ko. Gisaguma ko fenn.
Est-ce que yoratuñu doole gi ba léegi ak légitimité bi?
Non, ni leen sénégalais yi fale, jubilé yi sénégalais yi doon jubilé jaar nii, niñ ko tasee tey 2024 heure bii bi résultat yi daanu, heure bii ku leen ne woon bu ñu demee ba 2026 lu mel ni dina am, ñu ne la munta ne. Kenn mënu ko woon a luxusaale, kenn mënu ko wala géntaale, maanaam yaakaar la boo xam ne dafa tas. Dama man nag kilifa bu ma nekkaloon rëba, sama morom la sax, ñoo maase. Basir mi xam na ko, muy sëñ Moustapha Diaw. Dañ daan toog di waxtaan, mu ne ma: "Abdou, yëngu gu rëy dina daanu ci biir Pastef." Mu ne ma nag su ñuy waxtaan ni da ngay yaakaar ne lu sori la. Mu ne ma mu ngi nii di ñëw, dinañ am bis boo xam ne day mel ne tonnerre moo wàcc seen kaw.
Yaakaar naa ne nag bu soriwul bis bi.
Sëñ Moustapha ku bëri xam-xam.
Waaw, soriwul bis bi.
Ñu koy nuyu.
Dana bi ma ko wax ba dana ma bul yaakaar, da nga yaakaar nag day sori. Léegi mu ñëw. Ba pare ne ma am na coow yuy ñëw loo xam ne ku ci wax amoo preuve dinañ la jàpp. Mooy caw Alaaji Njaga mi.
Waaw, dina ci ñëw.
Ba pare ne ma bul yaakaar ne tam luy sore la, luy ñëw nii la. Maa ngi koy nuyu, mu ngi fii ci Parcelle.
Wallaay ñu ngi
di ko ñaanal sama waayu bopp ji. Ñoom ñii ñoo ko doon wooyee sëñ Jaw, mais man booy Jaw laa ko doon woowee, ndax sama waay la, ñoo doon tëddandoo benn la Rëbës. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mais Pastef war nañ xoolaat seen taxawaay.
Très bien.
War a defarwaat. Ousmane Sonko, man bu ma ko doon wax dama naan ko toogal nga observé ba gis lu jar wax nga wax. Ndax Jomaay bu ko neexee mu ne kii moo doon yàq li may def, kii moo bloqué woon li may def. Tànk nag demul ba kale, yow dootoo mën a ñëw ne su ma fi nekkutoon du am. Jomaay na góorgóorlu, dàq na Ousmane Sonko, na góorgóorlu ba li Sénégalais yi xaar ci moom, comme tàqali ko da Ousmane Sonko, jàpp nañ ne Ousmane a ko doon bloqué, ba bu ñu ko gis ci moom mooy bu ñu gis ëllëg réew mi gën a bloqué, gën a taxaw. Bu boobaa amul benn explication bu mu mën a jox nit ñi, te boobaa Ousmane Sonko dina am ci moom dëgg.
Da koy yey.
Te Pastef dina am ci moom dëgg. Leneen li ciy topp nag mooy nit da ngay gore. Ñi nga xam ne DG ak directeur yi ak ministre yëpp nee woon nañ Sonko lañ àndal. Buñ fanaanoo décret tey.
Donc waruñoo xaar ñu dàq leen.
Ku ko ci fanaanoo rek gore woo.
Waruñu xaar ñu dàq leen.
Looy xaar?
Dañu war a démissionner.
Man yow yaa ma ñor.
Les ministres pro Sonko et les DG pro Sonko.
Bu tëgg di dem Bu tëgg demee lu fa upp di def xatal mbaar, lan lañ fi defati bu ci.
Waaw, non, si.
Waxuma gouvernement dafa sori, ñooñu moom day tas na.
DG yi la.
Mais directeur yi laa la wax. Képp koo xam ne Sonko moo la ñor, moo dee sa xol, Sonko nga bëgg, Sonko ngi nelaw si ta kër góor gi, na nga nelawi sa kër.
Très bien.
Ku ko ci fanaanoo décret bi nag, Sonko musulaa ñor. Ku ci def prêt banque yi nag, bay boo ñu taxaw directeur yi njatu comme soccet. Képp ku ci def prêt, balaa daraa xew na nga lijjanti prêt jàmbur.
Xaaroo Jomaay reconduire ñenn ñi.
De ma ne ko àndut ak Sonko kay, Jomaay mën na la reconduire nga dem. Mais koo xam ne Sonko moo la ñor.
Man kay ñi ànd ak Sonko laay wax.
Waaw, Sonko moo la ñor, surtout Reug Reug. Ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñee nañ Sonko lañ gëm, moom lañ bëgg. Liy xew mooy Sonko moom dem na.
Très bien.
Leen rek a mën a am. Sonko nga gëm, demal toppi ko. Ngeen ànd beru. Te man lii laa leen bëggaloon man, parce que Sonko yàgg naa koo wax, demal, Yàlla jeexut. Comme yaa fal Jomaay, xëy na di nga mën a fal sa bopp.
Très bien.
Bu dee man maa la fal, xëy na man dinaa mën a fal sama bopp. C'est très simple. Mënatuñu def, warutoon xaar ñu dàq ko. Dàq gi wàññi day wàññi lu bari ci moom. Mën na ko victimiser woon nag, mais warutoon xaar. Bi mu demee ba toog ne Sénégalais yi, réew mi dafa am crise d'autorité, heure bi daaw la ko waxoon. Ca la waroon a tekki ndomba tànkam dem yoonam. Man kër gu amul kilifa du ma fa toog. Bu ma demoon ba xam ne des médias moom amatul kilifa, ay ruubee fi am, lu ko waay def lu la neex, ku ne toog fee di live, boobaa dootuma fi xëy si.
Très bien.
Wasalaam.
Merci beaucoup. On reçoit sur ce plateau Bachir Fofana. Alima, seetloo Bachir bu mu duggee ba léegi daa ñàngal.
Bachir de.
Mais terewul 64 millions yi dinañ ko laajte de.
Bachir Doxinu 64 millions sax lay dox fi mu nekk nii.
di Ñàngal di kii di yaroog yooyu noonu. Mais bon, xam naa loolu daan ci ñëw, dinañ ko may occasion mu expliquer.